Bàyyi ne man je veux plus m'occuper de la sécurité.
Non, pour lan loolu?
Ah mais comme Am nga amour bi.
Am naa amour bi, bëgg naa.
Non, dañ lay delloo Mbuur. Su ko defee nga toog dallu. Boo amee amour bi, bu dimanche jotee nga solu toilette.
Déedéet, non, déedéet, déedéet. Tant que maa ngi koy mën, damay def.
Fallou Ndiaye, nuyu naa la.
Li ma leen man li ma leen di defal.
Coono yi mbaa wàcc Waaw, alhamdulilah. Nan nga dundee dem seen combat de Waaw, mais macha Allah, nee na trop.
Maa ngi leen defal. Xoolal nit ay jàmm. Non, yow man ak yow mën
Mon frère à moi tout seul. Mon frère à moi tout seul.
Li ma leen di defal man fayu leen ko dërëm.
Dañ lay fay.
Bàyyi coow bi. Yow nee naa la man nga soxlawuñu ay activisme bi.
Waaw, léegi xamoon nañu Laaj ma nii.
Aliou Diagne. Aliou Diagne.
Yaa ngi waaj.
Fallou.
Ma ne jox ko exclusivité bi, loolu lay wër boobu ba léegi. Jox ko, non, jox ko ko rek.
Waaw.
Bu commencé ak léegi, c'est la première fois mu ñëw làmb.
Ak ci turu.
Ndiaye Production.
Ak ci turu.
Lamine Samba.
Ak déedéet, TFM.
TFM. Ah, ok, TFM.
Non, loolu laa bëgg mu leer. Ah bon, non, loolu Aliou Diagne, non, jox ko exclusivité bi rek. Waaw, non, jox ko exclusivité bi rek.
Moom mooy TFM. Làmb lim ci man, li ko ci man bariwul. Te jàmbaar la, ndaanaan la, suñu mag la. Ba pare.
Man lii Yàlla moo ko dogal, ndax moom bi muy soog a door ci làmb, man maa ko njëkk a dalal ne kii mooy Fallou Ndiaye, Ndiaye Production. Ma dalal ko Walfadjri. Donc tey bu may commencé waat jongante, dama koy wax, waxee ko ci yow, dama la koy may. Bu may commencé waat jongante, mu nekk ci làmbam, kon damay xam ni man ak moom Yàlla moo nu boole.
Lamine Samba dellu na TFM.
Non, musuma fa jóge. Non, kon da nga comprendre, musuma fa jóge. Li ma doon laaj lañ ma jox. Sama émission laa doon laaj, delloowaat nañ ma ko, jeex na. Waaw, dama lay wan rek, xaaral ma wan la. Filmé ko moom, filmé ko, filmé ko.
Waaw, na dem liggéey.
Samba.
Filmé ko.
Lamine Samba day reprendre jongante.
Filmé ko, waaw.
Ñaata weer defoo jongante?
Non, filmé, filmé ko rek.
Ñaata weer defoo TFM? Micro baa ngoog.
Kon Fallou.
Micro bu xonk baa ngoog.
Waaw, retour baa ngi nii. Waaw, kon le retour de Lamine Samba à TFM.
Dellu na TFM.
Kon loolu leer.
Samba dellu na TFM.
Non, demuma woon.
Lamine Samba dellu na TFM ndeysaan.
Non, bugguma nga wax dellu.
Non, c'est-à-dire wax day leer. Dama ko dégg mu wax le retour. Retour, cela veut dire ku demoon.
Ku demoon. Musuma dem.
Est-ce que dafa demoon?
Non, musuma dem.
Waaw, kon léegi indil ñu beneen.
Waaw, da ngay indi
Beneen appellation.
Non, bu ko neexee mu ne le retour de jongante.
Je sais pas.
Mais Non, xoolal.
Ah.
Dama doon laaj.
Li ma la mën a wax mooy Lamine.
Te kii dara ump ko ci man.
Lamine.
Kii c'est mon frère, man maay wax ba pare balaa ngay wax. Kii dara ump ko ci kii. Su ma amee lu ma neex ci sama famille moom, su ma amee lu ma naqari ci sama famille moom, su ma amee lu ma jaaxal moom. Lii nii kenn njëkku ko koo yëg ci Sénégal, mu ngi nii.
Waaw.
Kenn njëkkul yëg ni que man dimanche dinaa reprendre jongante. Nit musu ko koo njëkk yëg moom. parce que fu mu toll ci man la.
Waaw, mais xam nga Iba, li am solo mooy.
Eh, de monsieur Ada Fass Sarko.
Non, bul sonn. Loolu moom xoolal, Ada Fass Zarko moom bàyyi ko sama loxo.
Dañuy sant Yàlla parce que Lamine may ko tuuti mu jëlaale.
Le retour de Lamine Samba. Le grand retour de Lamine Samba.
Waaw, non, retour jogante.
Non, pas le retour de Lamine Samba, c'est le retour de Jongante.
Le retour de Lamine Samba à l'antenne.
Waaw, à l'antenne, bien sûr.
Le retour de Lamine Samba.
C'est le retour de Lamine Samba à l'antenne. Que ça soit très clair.
Mais dañuy sant Yàlla, Iba, parce que àdduna lii la. Saluer aussi dimension wu esprit wu waa groupe GFM ak Lamine Samba. Coow li bari woon na trop, mais dara jaru ko. Ñoom ñëpp réew mi la ñuy liggéeyal ak askan wi. GFM, Sénégal ko tax a jóg ak àdduna. Lamine doomi réew mi la, ci réew mi la bokk. Tey réew mi dañ ko soxla. Yàlla def na ba collaboration am na ci seen diggante, muy liggéey liggéey bu nice. Ñu koy ñaanal Yàlla. Réeroo yoon boo leen ko bokkee, tant que jeexul rek waaxu si du jeex. Dafa naa ne mbir mi mbiru waaxu si la woon, xaw tuuti parce que dafa guddoon, am ñu xaw a yéex, am ñu xaw a jiitu, yàkkam ci dañuy daal di am. Mais nag saluons li tubaab di tudde les bons offices ak esprit yu rafet yi, parce que loolu mooy àdduna. Ñu bokk fu ñu jëm, bokk métier, bokk réew mi, na lépp rafet, parce que kii réew mi moo ko soxla.
GFM ak émission bi ñu doon def muy jogante, réew mi moo ko soxla. Kon nañu ànd gën a articuler seen ay force ba am na loo xam ni bëgguñu di ko gis. Yaa ngi dégg, am na ay coupure yoo xam ni duñ koy bëgg di gis ci li nga xam ni moom la ñu bëgg, la ñu bokk muy làmb. Kon Lamine, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën la jubóole ak ñi ngay liggéeyandool. Ñun ak Fallou ngi nii ak promoteur yëpp, parce que jogante promoteur yee ko soxla, monde làmb ñoo ko soxla, Sénégal ñoo ko soxla.
Serpent Ada Fass dina dem jogante.
Ah oui, non, kii li mu yor maa ko moom.
Xëy na dama dul toog fii di la wax sama diggante ak kii.
Déedéet, non, non, non.
Wóor na Yàlla ak Cheikh.
Wóor na Yàlla, dëgg la.
Mais amul semaine bu ñuy toog te duñu déggante ñaar
ñaari yoon bala ñetti yoon.
Du dëgg, parce que dafa am lu ñu bokk. Man nag damay nit koo xam ni Du ma damu.
discrétion.
Li ñu seq, li war a fés na fés, li ñu war a seq, li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ ko bokk, mais def feneen. Du dëgg. En tout cas, Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Yow ak sa groupe ak sa émission, nous vous accueillons à bras ouverts, prêts aussi à collaborer, à coopérer pour l'intérêt de l'émission ak monde lamb.
Jërëjëf.
N'est-ce pas, Fallou?
Jërëjëf. Man ma kontaan trop tey ci ñëwaat tey ci télévision Futurs Médias, ànd ak Fallou Ndiaye mi nga xam ni sama premier pas ci Walfadjri moom laa njëkk a invité, wanele ko. Tey sa lamb jot, jongante dellu siwaat. Kon dafa mel ni mbir yi du zahir, mais baatin la boo xamante ni nii waxuma sax ci diggante lamb, mais dox na sama diggante ak yow.
Xam nga, comme ni ko président Ba Abdou waxee, yow modèle nga ci làmb, ndax moom li muy liggéey ci làmb te nit ñi duñ ko yëg. Moom noonu xam na, xam naa des fois day daal otoom ñu ànd liggéey loo xam ne ni làmb rek ko tax a jóg, te loolu nit ku baax moo koy def. Kon yow fierté nga ci ñun, làmb daf la soxla. C'est-à-dire même waa Joŋante buñ gaaloo waaye recruté la, ubbi télé bu bees bu man ci réew mi teg la fa, ndax nag làmb yaay Messi, yaa fi ne. Kon dañ lay sant di la gërëm, di la wax ne daal kontaan nañ, di la wax ne nag ñu ngi waaj le 15 janvier, sa bis la.
Waaw, suma bés la, maa ko moom.
Ada Fass Zarko.
Non, dama bëgg nga indil ma leen spécial ci plateau bi, mais laataa loolu, lamb dafa ñàkk. Ramdan dem na, mu mel ni ñun ñëpp ñoo ko bokk tey naqar googu.
Waaw, non, loolu buñ ko yëgee vraiment mbetteel bu rëy la ci ñun, ndax monument moo wàcc, ndax monument la woon ci làmb, di nit ku baax, di nit ku am ngor nag, am jom, am man gëm-gëm, amoon vision, amoon bëgg-bëgg, da doon partagé ak ay fameem, di partagé ak ay xaritam. Loolu lañ xam ci moom, muy ku jullite grand.